Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi baaxoo topp seen waxtaani koor Muassasatul Afia di dirasatil islamiya, ñu ngi jël ab nuyoo bu sell di ko jagleel umum islam bi yëpp, di ci jiital sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi loolu, may ko wér. Di am mbégte dellusiwaat ak yéen seen waxtaan yi niñ ko baaxoo amalee. Tey ñu fas yéene ci ànd ak suñu mbokk oustaz Sëñ Abdul Qadir Diop alquran, di ko xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci wàllum yëngu gi muy yëngu ci xam-xam ak liggéey bi mu ciy def, waaye waxtaan yu am solo yi muy def. Sëñ Abdul Qadir Diop moomu, buñ ko doon xamle ci gàttal, dañuy wax ne mi ngi ganee àdduna Dakar, ci quartier bi ñuy wax Géejawaay. Moom nag, bi mu amee 5 at ci la ko waajuram jël yóbbu ko Sëñ Abdul Qadir. Naam, bi muy dem sax mënutoon a dal alquran. Ginnaaw ba àgg na fa toog 2 at Yàlla, ginnaaw ba toog na fa am fa 2 at, muy doog a dal alquran. Ginnaaw ba ba mu fa amee demee ba àgg ba am 2 at, ci la door a dal alquran ci loxo yi Sëñ Abdou Khadir. Ginnaaw bi Sëñ Abdou Khadir ak ñàkk jotam ak yitte yu bari tax mu boole ko doomam Serigne Cheikh Mbacke Abdou Khadir mi fi ab xalifaam mi, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te sàmm ko. Ci noonu ci la tàmbalee njàngum alxuraanam. Ci yooyu jamono liñ xamoon mooy jàng mu ànd ak xidma, maanaam li ñuy wax jàng nawet, jàng noor, daal di xidma ci nawet bi. Ci noonu ci la continuer am njàngam. Loolu sax mooy li nga xam ne moo xawoon a yeexal am njàngam tuuti, waaye ci ak farloom akuk dogoom, ci lu toll ci 5 at mu góorgóorlu ba wattu ci alxuraan. Ginnaaw bi mokkale alxuraan, fépp foo xam ne njaboot ak Sëñ Tuubaa dana fi jaar ba mokkale alxuraan, jaar na fa, muy beqi bindi ñaari kaamil, jël benn bi jox ko Cheikh Salihu Mbacke rahimahullah ak Sëriñ Abdul Qudus Mbacke Darou Mouhty. Mu dugg ci laxasaayam, mu jël laxasaayam takkaay, fas yéene dugg ci njàngum xam-xamam. Mi ngi tàmbalee jàngum xam-xamam ci loxob Sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Khadir. Sëriñ Cheikh jàngal ko tasawudu sixaar ak nahju bam daanaka bam xaaj, waaye yitte yu bari ak waxtu wu xat mu ko daan jàng nag ci anam gu metti, ndax da daan jógee usine glace dem ba sura, ci njàng mu méttee métti ci la ko daan jàng. Bi waxtu wi xatee ak ñàkk jot gi tax Sëriñ Cheikh Abdou Khadir di yabalal leen fa Sëriñ Mbacke Abdourahman ngir mu jàngal leen foofu xam-xam, ba tax li ëpp ci téere xam-xam yi mu jàng, Sëriñ Mbacke Abdourahman moo ko jàngal. Mën nañoo wax ne lu dul téere yi alfiya sax commencé na koo jàng ci ak Muxtasar Xalil ak Shu'ara, yu dul ñetti téere yooyu daal, mën nañoo wax ni lim jàng ci xam-xam lépp, Sëriñ Mbacke Abdourahman moom moo ko jàngal. Ginnaaw bi mu fi nekkee di jàng noonu, ci la doon demaale di jàngale waale ci daara ji. Ci ak farloom ak góorgóorloom ak manuk alxuraanam tax Sëriñ Cheikh Abdou Khadir jël ko dénk ko daara ji. Bi mu ko dénkee daara ji ci lu toll 5 at, mu gis ak paseefam ak jàmbaaram gën a yokku, mu far ko fa def ab mudir. Ci loolu sax taxoon mu oyofal Sëriñ Cheikh wàllum dépasse yi nga xam daan na ko def ci jàngalekat yi. Ca foofu la nekk ba ci atum 2010 mu jóge fa daal di Dem ci daara yi Serigne Khadim Diop. Daara yi Serigne Khadim Diop jooju fa la nekk di fa jàngale ba tey. Jàngale na fa lu toll ci 7 at. Ci biir 7 at yooyu mu nekkoon doon naafile waale ci jumaay Guy Mbind. Ci jumaay Guy Mbind jooju nag, wax dëgg Yàlla, dafa tari alxuraan ju neex ba taxoon mu yéem Sëriñ Sidi Muxtaar ba mu woolu woon ko fi. Ndeysaan, mayoon ko fi ay may yu bëree bëri ngir alxuraan ju neex jooju. Ci loolu sax ci waa Guy Mbind yi amoon xol bu sedd lool ci moom, ba taxoon ñi nga xam ne doon nañ dem Maroc ci jamono boobu ñu tànnoon ko ci, boole ko ci. Mu dem Maroc tamit génn ngir gën a yaatal ab xam-xamam. Booba ba mu àggee ca Maroc jàng fa, bokkoon ñi fa gënoon a fes ci wàllum njàngum xam-xam, ba am fa shahada li nga xam ne mooy ci riwaaya Wars. Ci noonu ci la dellusiwaatee Sénégal, waaye fas yéene tasaare li nga xam ne jàngi woon na ko, samp daaray boppam. Daara ji bi nga ko samp tuddee ko Al Manahilu Safiya, nekk fii ci kër Serigne Ñaan Diop. Comme ni nga xamante ni nii ba fi mu toll nii imaam la ci Daaru Manaan, waaye tamit continue di naafile fii nga xam ne mooy jumaay Guy Mbind ji. Kon moom la ñu war a àndal mu defal ñu waxtaan wi. Kon Serigne Abdul Qadir, tafaddal mashkura.
Sunna loolu sëriñ bi ko leeral ci njëlbéenu woote bi, wane ne yoonam bii muy taxawal, ci li mu ko taxawal, li ko fondé mooy sunna moom. Banaytu taatiya bittibaa'i bi zikri wal xadiisi wal ijmaa. Kon yoonu murid moom, li ma ci njëkk a xam mooy li ko sëriñ bi fondé taxawal ko ci, nga xam ne ku ci nar a nekk di appliqué ñett yooyu moom na la wër nañ ko ci, mooy topp sunna Sayyidina sallallahu alayhi wa sallam, jaar ko ci Alquraan karim ak xadiisam yi ak li borom xam-xam dëppoo. Lu bokkut ak loolu rek mu ci indi yàqu waaye sëñ bi boole ko ci. Kon loolu dana laaj di ko waxtaane ci ay jataay. Li yahlika man halaka an bayyina wa yaxya man hayya an bayyina. Bu muy leer leer ci yow, bu nar a lëndëm ci yow, lëndëm ci yow, keroog ngay faatu. Waaye daal ñun ñu koy leeral moom lu jaadu la ngir nit ñi xam ne nag yoon wi ci loolu la ñu taxawal. Kon jàpp naa ne loolu tax na tomb bii am solo lool ñu koy waxtaane. Mel na ne sax suñu xaabu ci jamono yi màggal bi, yaakaar naa liñ doon waxtaane xaw naa bëgg a dëng mu ko seetlu, xaw ma dañoo bëgg a noor loo ci géeju sunna, waaye alhamdulilah kon maanaam tomb boobu lay joxoon ci jamono jooju nañu wute tuuti xëy na. Ala kulli xaal, kon loolu mooy li tax tomb bi am solo. Yaakaar naa loolu rek jar na waxtaane ko, ndax ñi xamut xam, ñi xam ba noppi nag te Yàlla dogal ci ñoom ñu nar a nuur ci seenu dëngee yoon wi ak di leen tooñ ak sabote, ñu xam ne ñooñu nag duñu wàññi seen bi dara moom. Kon tomb bu njëkk mooy sunna ci luxatan aw yoon da lay tekki. Ndax sunna moom mooy at tariiqu aw il maslak aw il manhaj. Su dee sunna ci luxa li ñuy tekki mooy aw yoon. Te loolu am na hadiis bu koy leeral: man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyaama. Man sanna sunnatan, kon mooy ku tëral aw yoon boo xam ne yoonu baax la, lu mu ci jëf ci Yàlla fay ko, ko ca la Yàlla fay ko ci. Waaye man sanna sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyaama. Kon loolu war nañu ne sunna moom day tekki aw yoon rek ci ni ko hadiis bi ci luxatan. Bu dee ci istilaax nag, dañuy teqale diggante ñi nga xam ne ñooy al muhaddisuun, al fuqaha, al usuliyuun. Kenn ku nekk ñoom ak dégg ba nga xam ne dana ko am ci sunna. Su ko defee kon bu dee ci ahlul xadis ñoom, bu ñu nee sunna li jublu rek mooy li sax bàyyi ko ci Yonent bi alayhi salaam, moo xam lu wax la, moo xam lu jëf la, moo xam loo xam ne ko jëf ci kanamam la te waxu ca dara, loolu dañ koy jàpp sunna ba tey. Waaye itam lépp loo xam ne jikko la dina woon ci moom, wala bind boo xam ne Yàlla bind ko na ko moom Yonent bi alayhi salaam, loolu ba tey day dugg ci buntu sunna, nga xam ne yooyu yëpp lu ñu war di jéem di ko ca roy lay doon. Bu dee ahlul fiq ak usul, ahlul fiq ak usul dëppoo nañ ci ne sunna mooy li jàkkaarloog farata. Buñ nee farata moom warteef la, buñ nee sunna moo jàkkaarloog moom te mooy loo xam ne àggul ci war, waaye nag lu ñu digle ku ko def la. Nga xam ne kon ñoom sunna dañ naan benn xaaj la ci xaaji sharia yi nga xam ne juróom la, tam al farida wa sunna, al xaraamu wal makruhu wal mubaax. Kon ci biir foofu ñoom fi la ñuy dugal baatu sunna, di wax ne mooy loo xam ne Yàlla sàkko na ci mukallaf mu di ko def, waaye nag Du sàkku goo xam ne bu ñu dog la ba ku ko def am ci tuyaaba, waaye ko bàyyi kenn du ko mbugal. Kon loolu ñoom danañ ko xamlee sunna muy usul yi ak fuqaha yi, ndax ñoom dañuy dëppoo ci xamleen wu ñuy xamlee lan mooy sunna. Waaye banas na ko gën a xamle ci maanaa mu gën a yaatu, te mooy mi nga xam ne dañuy wax ne sunna daal mooy yoon wi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon, yar ca ay saxaabaam ñu jaar ca, nga xam ne loola mooy safaanoo ak bid'a, te mooy lu wuuteeg lu Yonent bi nekkoon ak saxaabaam, loolu la ñuy tuddee bid'a. Su ko defee kon sunna dañ naan mooy lu Yonent bi doon def moo ki saxaabaam ñu jaar ca. Bid'a mooy lu jàkkaarloog loola, te mooy loo xam ne defuñu ko woon, te it iqraaruñ ko, mooy nanguñu woon kenn di ko def. Bu ko defee maanaam moom nag mooy tombeeg li ñu bëgg a waxtaane ñun, te mooy li sëriñ bi doon dund moom, nga xam ne ñun ñëpp bu ñu roy sëriñ bi ci loolu lañ ko war roy, ci loolu lañ ko war roy, ndax loola ci la dund, ci la woote. Bu ko defee nag bu ñu xamee loolu danañ mën a xool nag kon sëriñ bi li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon, saxaabaam yi nekk ca, ana moom nan la ca nekke woon, nan la ko jëmbat, nan la ko dundale, waaye itam nan la ca wootee. Moo tax moo xam ne loolu dana nekk juróomi tomb wala juróom benn sax, te bi ci njëkk mooy sëriñ bi ci boppam rek daa teel a xamle ne moom bëgg-bëggam yépp mooy topp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay waxam ak ci jëfam ak ci jikkoom. Ñaan ko suñu Borom tabaaraka wa taala itam, hab lii mutaabaatahu fi l qawli wal fi'li wal xuluqi yaa da tawli. Mooy kon mi ngi ñaan Yàlla may ko moom muy topp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wax, di ko topp ci jëf, waaye di ko topp itam ci jikkoo jikkoom, ndax loolu la Yàlla digle, mooy ñu di ko roy ci ay jikkoom moom Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax nag sëriñ bi ci loolu soññee ci soññee yoo xam ne ci anam yu baree bari la ko def. Bokk na ca wax goo xam ne wax na ci lu baree bari. Buñ demee ci majmuwa bi nga xam ne sëriñ Abdul Ahad dajale na ko, te lépp ay waxam la yoo xam ne ci jataay la ko doon def, moom mushafahatan, toog ak taalibe yi di wax ak ñoom moom sëriñ bi. Nga xam ne mboolem majmuwa bi li sëriñ bi dajale rek, Sëriñ Abdul Ahad ay jataay la woon yoo xam ne dañ koo wëlbati mu nekk luñ bind, waaye cosaan la moom mooy jataay yu sëriñ bi doon toog di wax ak taalibe yi. Moo tax ma ne ay waxam ci mushafahatan yoo xam ne da caa wax sunna lu baree bari. Bokk na ca yooyee mu di leen wax njariñu sunna ngir xemmem loo ko taalibe yi. Mu wax ne jëf yi yépp dañoo war di sax ci sunna, ndax su boobaa day mel ni kon dañoo woor bàyyi biddaa, ndax ku sax ci sunna rek wan nga ginnaaw biddaa, ne xam naa laa léegi ñoo jàkkaarloo. Ñaari mbir nag bu ñu jàkkaarloo loo ci nekk rek safaan mënoo ca nekk, ndax kenn mënta boole ñaari safaan. Moo tax kon saa boo tegee sa tànk ci sunna, xam ne jamono jooju moom biddaa sori nga ko. Sëriñ bi ne leen nag jëf yi bu fekkee dañoo woor bàyyi fi biddaa, nga xam ne moom ñu ngi ci sunna, soo boobaa la muy tekki mooy dañoo doge ci sunna, mooy ñu ngi ci sunna. Kon li mu bëgg wax foofu mooy ndax ni ñu misaale ci loolu mooy ki woor dafa wuuteeg ku dog. Ki dog mooy ki sañ a lekk, ki woor mooy ki sañ a lekk. Mooy nag ki woor bàyyi fi biddaa yi, kooku jamono jooju mi ngi ci sunna moom. Waaye nag sunna soosee mu nekk lam koy jural ci ay njariñ mooy da koy womma jëme ko aljanna. Waaye bu fekkoon ne safaan ba la mooy biddaa, da koy womma jëme ko ci safaan ba muy safara, wal iyaasu billahi taala. Dellu wax ne it aslim lahu kullaka an imaani wa laazimil ihsaana lirrahmaani. Sëriñ bi mu koy leeral dafa wax ne mooy sa jëf yépp, topp Yàlla yi ngay topp yépp, na nga fexe ba mu dëppoo ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu mooy sunna si nga xam ne moom la sëriñ bi nekkoon di ca woote. Waaye doon leen wax ne itam na ngeen xam ne sunna day di ko jëfe lu diis te metti la. Te xool leen jamono yi ko sëñ bi wax, ci ay jamono la ko doon wax naan sunna ngay jaamu Yàlla te cay dàkk sunna. Sëriñ bi ne daa wex xat, maanaam lu jafe-jafe lu diis la. Waaye nag li muy jafe-jafe te diis te metti lool nag, dees na fàtte naqar woowee ak metti ya ci bànneexu xéewalu ga ngay xéewalu ci aljanna yi nga xam ne moom la Yàlla di faye. Kon wanoon na leen ne sunna ku ci nekk di ko jëfe day jafe, te ci jamono ji la rawee. Jamono ji biddaa tasaaroo, day mujj lépp looy jëf loolu la ñuy ñaawal, loolu la ñuy tudde sax biddaa léegi, te fekk moo dëppoo ak sunna. Te loolu bokk na ca rek yi nga xam ne ràññi ko ne suñ jamono, nga xam ne toog rek di waxtaan, di tudd ay alxuraan, di tudd ay ahadis, am na ñoo xam ne daf leen dérange ñoom. Ñoom lu ñu bëggoon nga di ko tudd mooy bayiti Sëriñ Tuubaa wala ngay nett ay xissa. Loolu ci màndargam tas, maanaam jeexu tas ràpp ak sunna ci la bokk. Waaw, nit ñi moom nangootuñ koy toog ne alxuraan di tudd ay aayaat, di tudd ay ahadis. Àgg nañ sax ci di wax ne ña solo hadis ñoom amuluñu benn njariñ. Buxaari yi waxaluñu dara, Muslim mosaluñu loolu jooju wax. Loolu réer la. Fa fi saxiix Cheikhina al Buxaari wala fa fi kalaami Cheikhina al Buxaari, ni ko Sëriñ Tuubaa di waxee. Cheikhina al Buxaari, xoolal Sëriñ Tuubaa ni ko màggale. Nga xam ne moom sunu sëriñ la koy tudde. Yow nga dikk di ko tudde koo xam ne amulu la njariñ. Loolu ci Yi sëñ bi doon yenn ñi ci la bokkoon mooy ñu xam ne sunna boo koy dund da ngay sonn, ndax nit ñi duñ ko nangu, dañuy jàpp ne léegi moom yaa ngi ci biddaa. Sëriñ bi ne leen nag fayug jaam yi ci àllaaxira, te mooy ñi doon jëfe sunna, moo leen di fàttale coonob des gi ñu desoon ci sunna di ko dund ci àdduna. Kon loolu lépp day wane ne sëriñ bi moom yee na ci taalibe yi ci fànn gu nekk ngir ñu di ko bàyyi xel. Waaye itam ba ci lettre yi mu doon bind bi nekkee ci géej gi rek, nga xam ne Maam Mor Jaara lettre yi mu ko bindoon bokk na ca lettre la lam cay wax lépp weesuwut na nga xam ne ki la bind téere bii kat, bataaxal bi ki la ko bind mi ngi ci géej gi di Serigne Touba, waaye itam li mu la ci dénk mooy ragal Yàlla ak xeeñtu sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu la ko dénk mboolem taalibe yi. Nga xam ne la muy sori sori teewut saa buy dénk taalibe yi la muy dénk mooy sax ci ragal Yàlla, waaye itam di xeeñtu sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ca yooye itam bàyyiloo gum doon bàyyiloo xel nit ñi yi nga xam ne dañ koy xewal ba mu tasaaroo bañ jàpp ne dara la, te mooy mbir saa buñ koy jëfandikoo te duñ ko leeral, dañuy dem ba di ca yokk lu ca bokk ba mujj raaf, duñ xamante dëgg-dëgg mbir ma mooy lan. Loola bokk na ca tontu yi mu doon tontu, te mi ngi ci majmuwa bi di wax ne xeeti fóon ay miir ak di ko raay ak jàpp ne da nga koy barkeloo yépp ci bidaa la bokk. Wax ko ne ko loolu moom ñi xamul ñoo koy def, waaye ko xam ku ne xam da nga xam ne barkeelu moom bu fekkee am na lu ñuy raay, Kaaba ga lay doon. Kaaba ga daal lañ xam ci loo xam ne dees na ko raay, te dégg ngeen Seydina Omar la ma ko waxoon: bu ma gis toon Yonent bi sallam di la raay de, du ma la raay ndax aw doj dong nga. Waaye nag loola moom manees na koo nangu ndax daa sax ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di loo xam ne suñu Borom tabaaraka wa taala moo ko yoonal. Waaye nit ki nag sañu caa xiyaas dara ba jàpp ne am na benn miir boo xam ne sañ ngaa di ko raay di teg sa kanam. Loolu ci sëñ bi waxoon ne ci bidaa la bokk, ci ñàkk xam la bokk, ndax nee na am na ñoo xam ne dañ koy def ci xëy na xabru wàllu yi ak yeneen barab yi nga xam ne warmaal nañ ko. Waaye loolu lépp sëriñ bokk na ci lim doon wattandikuloo taalibe yi ngir ñoo xam ne bokkut ci li kenn war a def. Waaye itam ci biir wax yi nga xam ne doon na ko xam sëriñ ngir taalibe yi xam lu ñu war a xam, kon ubbee googu mu ubbee ci ne nañ wattandiku lépp lu juuyoo ak sunna ñu koy def te jàppe ko loo xam dañ koy barkeeloo, nañ xam ne barkeelu moom dañ koy def ci lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon rek, te mooy lu dëpp ak sunna. Ngir fonk sunna ak di ko saxal ci taalibe yi it taxoon na mu waxoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la nekkoon ginnaaw bi dafa ràpp ba nit ñi dañ ko fàtte. Waaye nag nee na li ko waral mooy ñàkk a jàng, mooy réer. Mën nañu wax ne réer rek moo ëpp, moo yóbbu nit ñi loolu. Hada wa innama alayhi al Mustafa li kasrati al jahli ala nnaasi ixtafa. Mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon moo ko saxaabam di ca dund, dem na ba ak réer far ko ba nga xam ne léegi ñu baree bari ñoom dañuy jàpp li nga xam ne moom la seen bët rafetlu rek, saytaan rafetal ko ci ñoom, ñu jàpp ne mooy sunna te bokkut ak loolu. Bañ biddaa itam ak bëgg sunna moo tax biñ ne màggal Tuubaa nañ ko tudde màggal, nañ ko tudde tabaskiwaat, sëriñ bi ne leen déedéet, tabaskiwaat day nekk biddaa ndax tabaski moom ngeen lañ ci xam. Kon saa bu ñu nee tabaskiwaat ñu ngi ci biddaa, mu ne buñ ko tuddee tabaskiwaat nañ ko tuddee ak màggal. Kon loolu ngir dawloo leen biddaa moo taxoon mu wax leen loolu moom sëriñ bi radiyallahu anhu. Kon loolu bokk na ci li nga xam doon na toog ak taalibe yi ci ay jataay di ko wax ak ñoom ñuy dégg, nga xam ne ña jataay ak moom moom xam nañ ne sëriñ bi toog naa ñoom ba tàyyi di leen wax ci sunna njariñ yam am, nañ ko war a jàppe waaye nañ ko war a fonk. Waaye ci ay mbindam it fekk nañ ko muy wax ne yeesal sunna nag mooy yitteem, maanaam moom sunna si yeesal ko rek mooy yitteem. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahu bihi nujaddidu. Kon yeesal diin rek moo doon yitteem. Waaye waxoon naa ci njëlbéen ne yoonam wi ci loolu la ko taxawal, banaytu taati bi ittibaahi bi zikri wa sunnati wal ijma, amul leneen. Ci lettre boo xam ne bindoon na ko gouverneur Ndar ci atum 1903 ngir rek wan ko ne ko man ci sunna dong laa nekk. Lettre bi daf caa bind na ko ne ko na nga xam ne du ma bind wala may wax dara loo xam ne du ma bind wala may wax dara ci sama làmmiñ lu bokkut ak li ne ci sama xol. Maanaam lépp lu may bind wala ma di ko wax loola mooy ne sama xol. Sëriñ bi ne koy képp ku dikk ci yow wax la ne damaa wuuteeg sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, na nga ko wax ne ko li nga wax aw nar la, nekkul lu wér, ndax man ci loolu rek laa nekk. Aw ma jeneen yitte ju bokkut ak topp Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci lépp loo xam ne yàlla na ci man. Kon loolu ba mu koy bind ku ne xam ne yàgg na, te kam ko bindoon it ku raglu la woon, te mooy gouverneur Ndar. Waaye foofu la ko sëriñ bi leer na ko man moom nekkuma ci lu dul topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku la wax ne wóote nag moom ci dara, na nga ko wax ne ko da ngay nar. Kon loolu mooy wér ba tey rek. Képp ku ngeen dégg lu mu mën a wax, saa bu ko waxee ak lu mu neex neex ak wax ji lu mu nur nur lu dëgg, saa boo ko gisee mu wuuteeg sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu la neexee weddi ko set wecc. Sëriñ Abibullahi Mbàkke waxoon na ne Sëriñ Tuubaa lu ñu la wax ci ay waxam nga xool ko muy woyofal dara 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 ci sunna, jàpp ne Sëriñ Tuubaa wax ko. Te yooyu tasaaroo léegi da ngay dégg wax yu neex yu ne wax naan Sëriñ Tuubaa ko wax, Te yoo xam ne boo ko nattee ci sunna doo ko ci fekk, boo ko nattee ci alxuraan doo ko gis, nga teg ko ne, nga teg ko nele, nga xam ne yow boo nattale woon Sëñ Tuubaa ko waxee, yow royuloo la ko moom. Boo nattale woon wax Sëñ Tuubaa la it, yow sëñ bi jaaraloo la foofu. Ndax xam nañ ne ci basmala rek, basmala gii muy wax ci am njàng rek, waxoon na taalibe ne digaluma leen ngeen di ma ci roy. Maanaam bismillahi rahmaani rahim moom du ko daan wax buy julli, waaye ne woon na taalibe digaluma leen ko yéen, ndax man am naa jagle yoo xam maa ko jagoo. Kon lépp luñ déggati mu wuteeg sunna ci sunu dégg, buñ ko mënta weddi it, nañ jàpp ne kon ak jagle la ci moom xëy na, ngir làqatoo ko mën a mucc rek. Ndax gaa ñi moom boo defee leneen ñu jàpp ñu génn la ci yoon wi, te yoon yi moom mel ni ñoo ko moom rek. Waaye nañ xam ne moom sunna moom Sëñ Tuubaa lii mu wax bu féer noonu rek moo wér. Képp kuy dëppoog sunna yaa Sëñ Tuubaa ànd, ku wuteeg moom àndoog moom. Kon lim bind loola bokk na ca luñ mën a jàpp waxal ko boppam itam ba mu leer nañ, ndax it bi muy dikk fekkoon na sunna rapide nag, ndax ku ne xam na ne fekkoon na fi ñu mokkal alxuraan lool, waaye daan ko sàggan di ko foyee. Fekkoon na fi ñu bari xam-xam lool, waaye buuri àdduna yi ragal leen wala bëgg lañ yor, tax ñu jaxasoo ñoom, defante mu daahana di maslaa ak ñoom ci seen diine ba mënuñ ko, sañuñ ko appliquer, nañ ko war appliquer. Loolu lépp fekkoon na ko fi, ndax ku ne xam na ne ba muy taalif xasida qaalu li yarkan abwaabi salaatini boobu, lu ko waraloon mooy dañoo bëggoon mu def ni ñoom rek, jeng rek ànd ak buur yi, lu mu jàng-jàng, lu mu xam-xam diine, mu bañ caa teg tànkam, xanaa teg ko ci li nga xam ne rek xëy na mooy la neex buur yi, tax mu ne leen déedéet, loolu moom duma ko def. Lépp lu may def kay day doon loo xam ne dëppoog alquran ak sunna, nga xam ne moom loolu leen deer leeral ca saasa. Kon wane na fekkoon na fi ñu amoon xam-xam lool, waaye itam nag sàggane woon lool diine. Mu mel ne kon moo ñëw yeesal diine, te ci biir loolu li gënoon a jafe mooy dund sa diine, ndax nasaraan moom li ko yitteeloon mooy bu kenn dund diine, maanaam bu fi kenn am sañ-sañu di kàbbar di julli wala ngay woot dara jëm ci diine. Nasaraan bi xeexam loolu la woon. Loola it la doon wax sëriñ bi ne ko doog fi defee, ndax la taxoon ñu génne ko fi yóbbu ko di ko tumurankeel, lépp luñ jàpp ne buñ ko defee du julli, ñu def ngir bañ mu julli. Xam ngeen ne julli ci géej gi looloo ko indi, ne ko julli jot na te boo julli da nga tooñ sa borom, bëgg mu tooñ Yàlla benn yoon, mu lal ab deram ci ndox ma julli. Loolu xam nañ ne kon wane na ne sunna moom jaral na ko bakkanam moom, ndax wax na ne ba mu cay teg der ba it du ak wóolu bakkanam des saa taxoon, waaye da doon def ndigalul Yàlla borom tabaaraka wa taala. Dem na ba taxawal jàkka sax joo xam ay bant la ko def ngir bëgg rek mu nekk màndargam jàkka, waaye dañoo dikk sempi bant yooyu sànni ko. Am ca koo xam ne sax da koo jël def ko wanag moom, jël bant ya samp ko muy wanag ngir sabote ko. Kon wanoon nañ ko ne diine moom dafay taxaw, doo ko fi taxawale. Waaye moom mu def léppam, joxe léppam ngir jëmmi Yàlla ak taxawal sunna soosu, yeesal ko ba nit ñi sañ koo jëfe ni ñu ko bëgg a jëfee. Moo tax danaay wax ne fiñ juume dëgg-dëgg ñun ci sunu càggante bokk na dañoo jàpp ne Sëñ Tuubaa da doon jaamu Yàlla xëy na ngir teggal jaamu Yàlla. Ci ñuy jàpp loolu, am na ñoo xam ne lañ jàpp. Sëñ bi sonn na ba noppi, jërëtu ñuy sonn, ku fi nekk di sonn yaay sonn sa bopp. Sëñ bi sonnutoon ngir jaamu Yàlla tegg ñu, daf doon sonn ngir ñu mën a jaamu Yàlla, daf doon sonn ngir ñu mën ko. Dañ koo mënutoon bu njëkk, kenn sañu ko woon, kenn sañutoon a jaamu Yàlla, ndax nasaraan moom dafa taxawoon temm kenn bañ a jaamu Yàlla. Sëriñ bi nag xeex ngir ñu mën a jaamu Yàlla. Looloo ñu may tey ñu mën a tabax ay jàkk di julli, jàkk yi bari lool, kon la sab der kenn du la tere. Waaye ñun nag suñu ñàkk dégg sëñ bi tax ñu jàpp ne xëy na kon daf ñu koo teggil rek benn yoon, bay wax naan sëñ bi nee na seenu tàbbi àjjana ajuma ko seenu jaamu Yàlla. Wax ju yàqoo ngi noonu sëñ bi. Seenu coono ajuma ko ci, maanaam seen teraanga ajuma ko seenu coono, seen teraanga ajuma ko seenu coono, seen jaamu Yàlla ajuma ko, seen àjjana ajuma ko seen jaamu Yàlla. Waaye ma wax ne ñi koy wax ca saasa lañ koy weddi ñoom, ca saasa la ñuy weddi wax jooju. Ni ñu ko weddee mooy lan? Da ngay gis koo xam ne moom am na métier mu muy liggéey, ma ngay xëy di liggéey, moo xam day tailleur, moo xam day maçon, moo xam day jàngal ñu koy fay. Lu mu mën a def rek am na ca loo xam ne sukkandiku na ca ngir ñu ko cay jox lu mu mën a dunde. Kon kooku lam ne woon sëñ bi nee na seenu coono ajuma ko seenu, seen teraanga ajuma ko seenu coono, wedd na ko moom, ndax moom ma ngay sonn ngir dund. Su fekkoon ne gëm na wax jëkk, day xëy di nelaw rek. Bu xëyee di nelaw ba añ jot mu am añ, bu reer jotee mu reer, bu ndékki jotee mu ndékki. Kii def loolu moom bu waxee ne dina gëm. Waaye koo xam ne bu xëyee liggéey ngir ñu jox ko dara mu def ci poosam, wëlbati ko taxaw naan la Sëñ Tuubaa nee na seen teraanga ajuma ko seen coono, kooku dama lay wax lu mu gëm sëñ bi, bul nangu loolu. Lim lay wax moom ci moom jëfewu, ndax moom ma ngay xëy di liggéey moom. Kooka nag ni mu weddee loolu la weddee ne kon jaamu Yàlla ëllëg mooy tax a tàbbi àjjana. Sëriñ bi loolu la digle, waaye safaanu loolu. Kon ñu xam ne dafa liggéey ngir ñu mën a jaamu Yàlla. Te liggéeyam bu rëy ba moo tax Cheikh Sidiya Baba ne ko yow bi ngay dem ci géej gi nekkoon nga wurus woo xam dañ koo lëm ba kenn mënu koo gis. Dem ngeen ci géej gi moo ko wuññi bañ mën koo jariñoo. Kon ndeke bi du mu doon ci géej gi lam yor kenn du ko mën a jariñoo sax. Maadinuhu ajlathu minhu nasara fa asbaha fi tilka al buxuri nudara. Kon dem ngeen dem ci géej gi moo tax ñu mën a jariñoo lim yor. Moo tax mu ne ko it maa ngi ndokkeel diine ji nga xam ne dafa tumuranke woon lool te nga ñëw yow siggal ko. Kon loolu benn la ci yi nga xam ne doon na ko bind.
Ngir nit ñi xam ne sëñ bi ci sunna rek la nekk lu woon. Waaye digal gi mu digal taalib yëpp ñu war la sunna itam te moytu bidaa, wax na ko lu baree bari. Man talabal wusulil jalili falyatasim bi sunnati rasul. Àgg ci Yàlla ko bëgg moom sunna rek ci ngay jàpp, amul leneen. Wa laazimil kitaaba wal gharraa wa faariqil bidaa wal ahwa. Na nga taqoo alquran ak sunna, na nga taqoo alquran ak sunna, na nga teqalikoo bidaa ak yi nga xam ne mooy bànneexi bakkan yi nga xam ne bànneex rek la koy xëj la jëmee. Wa laazimu sunnata xayril mursal alayhi xayru salawaatil mursil. Na ngeen taqoo sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye wattandiko lool nag bidaa, wax ne waylun liman bada lahu nxiraafu an sunnatil maahi aw insiraafu. Toroxtaange ak tuskare moom kim ñeel mooy ko xam daa jeng bàyyi fi sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fépp fu waaye mën a jaar te bàyyi fi sunna, toroxtaange dikkal na ko. Man lam yakun bi rasulillahi muqtadiyan fi diinihi fa huwa maghrurun yara niqama. Ki waru dëgg mooy koo xam ne neen day jaamu Yàlla, waaye nag tegu ko ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko roy. Wajtanibu ahwaa nafsin wabtidaa wastaxilu fi kulli xiin bi ittibaa is jumia al xayru fi littibaahi wa jumia alcharru fi libtidaa. Sëriñ bi neen na ngeen wattandiku bànneexi bakkan ak topp biddaa, waaye na ngeen soxla woo jamono ju nekk topp sunna, ndax yiw yépp moom ci sunna rek la nekk. Yiw ba yiw jeex, ku ko bëgg na ko séentoo ji, na ko wute ji, na ko wëre ji ci topp sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye lépp loo xam ne aw ay la, ku ko soxla na dem wuti biddaa, biddaa rek ci la ay yi daje. Kon loolu leer nañ ne ku aju ci moom moom lim la digal mooy sa tànk na nga ko teg ci ala siraatil mustaqimi, waaye jaarale ci alquran ak sunna. Waaye kon bokk na ca tomb yooyee mooy sëriñ bi ci boppam rek ni mu jikkoo woon sunna ci ay waxam ak ci jëfam moom. Bokk na ca ni mu ko leerale salaatu sitta bi madhi sitta taatihi batta mahati saayi, dundam gépp ci loolu la ko jeexal. Tagg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, julli ci moom ak di ko roy, ak di ko roy. Kon loola wan na fi mu jëm moom, te mooy sax ci loolu. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara waradi fi kulli shay'in wa ma yaabaahu abaahu, feneen mu ne wa ma abaahu yaabaahu. Kon moom jubluwaayam benn la, waradam benn rek la, muy Yonent bi sallam, amul beneen jubluwaay. Ci nu mu ko nekkee mooy lu mu bëgg mu bëgg ko, lu mu bañ bañ ko rek. Kon daal xam sëriñ bi ci ak bëggam ci sunna mooy lépp looy def te mu dëppoo ak sunna, xamal yaa ngi ci bëggu sëriñ bi. Bu wuuteeg moom, xamal ne sëriñ moom bañ la lool, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bare. Moo tax ki nga xam ne moo dund ak moom te xam ko lool di Cheikh Bachirou Mbacke, doomam sëriñ Bachirou ci Minanul Baaxil Xadiim, leeral nañu ci sëriñ bi ak jëfam ni mu tegee woon ci sunna, nga xam ne jikkoom yépp da koo jeexal ci sunna. Bokk na ca yooyee daawul maslaa ci lu dul dëgg, nga xam ne kaf ba kaf jeex moom ci dëgg la koy teg, te loolu jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax nit daana ñëw di maslaa naan ko: "Sëñ bi, naka mbir yi, naka jàmm ji?" Sëriñ bi ne ko: "Ndax xam nga luy jàmm? Jàmm mooy jaamu Yàlla. Fu ñuy jaamoo Yàlla, jàmm dana fa sax. Fu ñu dul jaamoo Yàlla, bu fa njëkkee dafa mujj." Gis nga yooyu kaf ak ni mu dëggoo. Xam nga tey bu nit dikkoon ne la: "Sëñ baa yaa ngi jàmm," yow da nga xam lu jàmm, day mer. Waaye boo ne ko jàmm mooy jaamu Yàlla, dana xam ne nga ko bëgg a jàngal. Sëriñ bi noonu la doon kafe woon, day kaf ci kaw dëgg. Te mooy yéen sax defoon ak màggat ma ne ko woon dama ñaanal ma def àjjana, ma ne ko màggat du tàbbi àjjana. Màggat ma tiit jaaxle, mu door koo ñëw nag bégal ko ne ko nag dama laa bëgg wax ne màggat du tàbbi àjjana, ndax ñëpp bu ëllëgee inna ansha'nahunna inshaan fa ja'alnaahunna abkaaran urban atraaban li ashaabil yamiin, ëllëg ñëpp dañ leen def ay maas, ñu nekk ay xale yu ndaw tàbbi àjjana, ndax ak màggat bu ñu tudd woon àjjana sax mën naa àjjana neex ci moom. Koo xam ne màggat na moom, ab déggam neexut, gisam neexut, ko tàbbal àjjana, àjjana neex ci moom. Moo tax Yàlla na ngir àjjana neex da lay delloo si ba nekkaan ndaw. Kon loolu kaf la ci kaw dëgg. Sëriñ bi noonu la doon kaf ci dëgg. Am ko ne ko: "Sëñ bi, kayfal xaal?" Mu ne ko: "Xaalu naa tarku maa laa yaani, maa laa yaani naa", maanaam suñu mbir daal mooy bàyyi lu ñu amul yitte. Kon loolu roy ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dëgg la woon. Waaye roy ko loolu ci bëgg lu muy def wax bismillah, jëfe ndeyjoor ci lépp, waaye lu muy def teg ko ci yéene. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñett yi jikkoom la woon. Ne woon na innamal a'maalu binniyaat, mbir yi ci yéene la nekk, moo tax nit ki def na ca yéene. Waaye itam lépp la def nga wax ca bismillah, ndax li hadiis ba waxoon ne mépp mbir muñ tàmbalee bismillah, barke ba day wàññi ko. Sëriñ Bachir nee na sëriñ bi radiyallahu anhu moo ne ko: "Sama kër gi lépp lu fi nekk, lépp lu fi nekk day sàbbaal Yàlla, dolli ko ci la ko Yàlla bindee woon, ndax mbir yi moom lépp ay sàbbaal, wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdi." Waaye sëriñ bi nee na ko: "Sama kër nag lu fi nekk day sàbbaal Yàlla, sàbbaal gu dolli ko ci la ko Yàlla bindee woon." Ne ko li ko waral mooy amul lenn luñ fiy teg lu dañ ko fee teg ci yéeney jaamu Yàlla. Kër gi li muy rëy rëy, teguñ fi dara lu dul dañ ko fee teg ci kaw yéeney jaamu Yàlla. Nga xam ne sëriñ bi kon daawul nee na dara am. Moo tax ab jullit lu muy def na ca yéene. Ab jullit lu muy def, ndox sax boo koy may nit, yéene ci jaamu Yàlla. Ndax boo ci yéene wut, mën naa am lañ ca war a am doo ko ci am. Waaye boo ci yéene nag, day nekk ak jaamu Yàlla. Ndax mbir yu dagan yi, dañ naan lu dagan mooy loo xam ne def nga bàyyi gaayam, def nga amul tiyaaba, bàyyi nga amul bàkkaar. Ñu ne ba mu des nag boo ci yéene tiyaaba, da mu am tiyaaba. Kon da kay mbir yi mi ngi rawante ci yéene. Moo tax sëriñ bi nee na ko lépp ci yéene lañ koy teg. Na koy bismillah de, lépp luñ teg sama kër gi te waxuñ ko damay xeeñ medd. Kër gi lépp luñ fi teg te bañ ko fee teg waxuñ ko bismillah, da koy xeeñ medd.
Sëñ Basiir ne àggoon na ci lépp lu ñu teg ci kër gi te wuñ bismillah bañ koy teg, danaan nañ ko yëkkati ba ñu yëkkati ko, mooy nañ ko tegaat. Te loolu jàng na ko Sëñ Suhaybu ba mu koy yar ci at yu néew, ne ko yëkkatil gaal gi, mu yëkkati, waxul bismillah, mu ne ko waxal bismillah. Ñu dox ay jéego, mu ne ko tegal, mu teg, wax bismillah, mu ne néew ma doon looy tegal dee wax bismillah. Gis nga loolu ba mu koy jàngal te bu dalagul daara sax boobu, ngir wan ko ne bismillah kon lu munta ñàkk la, loo xam ne nit ki da ko war tàmm. Kon sëriñ bi noonu la ko tàmme woon ci di ci yaru. Ba ci ndeyjoor, lépp looy def nga di ko jëfe ndeyjoor, nga di ko, loolu mat a yar njaboot gi la, mooy ñuy wax bismillah ci lépp, di jiital ndeyjoor ci lépp. Sëriñ Basiir nee na damaa amoon poos boo xam ne dafa maa féete càmmoñ, am addiye joo xam ne kuy wax Mouhamadou Fall dama ko jox ngir ma jox ko Sëriñ Tuubaa. Ma ñëw ba jub sëriñ, jël sama càmmoñ dugal ko ci poos bi. Bi ma làmbeer damaa gëdd, ne ma ndax da ngay jëfandikoo càmmoñ? Nee na ma tiit tiitaange joo xam ne àgg na ci dayo. Waaye nee na daan ne ma ndax da ngay jëfandikoo càmmoñ? Ca laa jógee man sëñ Basiiru xam ne nekk samay teggi des na lu baree bare. Ngir lan? Sëñ bi gëdd mu gëdd ci loolu ngir rek bu ëllëgee lu muy jëfati mu jëfandikoo ndeyjoor. Kon loolu lépp wan na ne sunna moom daf koo roy ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jëfe ko, jëfe goo xam ne gu manqué wul dara dara, mat sëkk. Ni mu yu'jibuhu at-tayaamunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa sha'ni kulli. Yonent bi alayhi salaam ku bëggoon ndeyjoor la ci lépp, ni nga xamee ni itam lu aju ci bismillah ak yeneen ya da caa soññee baax. Kon loolu doy na sëkk ñu xam ne moom Sëriñ Basiiru mi dund ak moom, bu ne ñoo sëñ bi nii la doon dundee sunna, danañ xam ne jëfam yëpp sunna la. Waaye sos ab dëkk ngir sunna nag, ngir dundal sunna, loolu moom defe naa ne dañ koy dégg waaye bari duñ koy gis. Waaye sëriñ bi moom nee na dëkkam bii loolu rek la ci bëgg. Ad'uka an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi wa diini wa daara lirtiqaa wa maslakan li subuli ittibaa'i wa matrakan li subuli ibtidaa. Dëkk bi daal da koo sos ngir mu nekk sóobuwaayu sunna rek, waaye nekk foo xam dañ fiy dawee nag biddaa. Kon dëkk bi moom ku fi nekk moom biddaa moom ku koy jëfandikoo ku ne yàqu war a gën a bañ, ndax neen daf koo sanc ngir ñu fiy dawee biddaa. Wa matrakan li subuli ibtidaa waj'alhu da'ban maskana ittibaa'i li sunnatin. Maanaam defal dëkk yi moom faaw rek muy dëkk ñu topp sunna moom, waaye bu mu nekk dëkk boo xam dañ fiy def ay biddaa wala leneen. Kon ku fi nekk ku nekk war ngaa xam ne sëriñ bi moom dëkkam bii dafay nekk lu ci kaw dëppoo ak sunna. Waaye yar gum yar taalibe yi ci manhaju rasuli sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ne na Yonent bi sallam doon yare saxaaba yi, noonu rek la sëriñ bi yare ñi mu àndaloon. Te gis nañ ñi mu noppi ci ñoom itam, fu ñu dem dañuy defare, fu ñu dem rek ay defarkat lañu doon. Loolu moo war ngeen dégg baatu cheikh yi. Cheikh yi Sëriñ Tuubaa yi tekki lu dul daa noppi ci ñoom ñoppi gu mat sëkk, fu ñu demati maa def ci ñeneen loola. Kon képp koy àndal itam mu war laa tërbiya, war laa defar, lam war def ci yow mooy la Sëriñ Tuubaa defoon ca mag ñooñee. Te loolu Sëriñ Mbàkke Buso moo ñu leeral ñooñe seen jikko mooy lan. Daa wax ne laa yaarifuuna siwa gisyaani masjidihim aw darsi alwaahihim wal xarti fil jaradi. Sëriñ Tuubaa ñi mu yar ba noppi ci ñoom amuñ lenn luy seen yitte lu dul nii ngeen def ñëw jàkka ji di julli ak a waxtaani seen diine ak a dundal seeni waxtu ci jàkka yi. Mbokk yi, ñun nañ xool ñun jàkka niñ ko def. Dañuy tabaxi jàkka waaye kenn julliwul, dañuy tabaxi jàkka waaye julliwuñ ko. Loolu mooy dund sunna? Déedéet. Sunna mooy lan? Li sëñ bi waxoon ne dëkk bi na nga ko def muy dëkk wax nañ fiy taxawal julli juróom. Waaye gis nañ ñun moom ci kenn ku nekk na nga ko mën rek, am na ñoo xam ne dañuy dajale ba mu bari ñu boole fay, waaye julli ci waxtu def ko jàkka ja, loolu moom defuñu. Te loolu bokk na ci li sëñ Mbàkke Buso wax ne moom la Sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi. Boole ko di jàng seen diine waxtu wu nekk, seen diine yitteel leen, waaye itam di liggéeyal Yàlla ca tool ya. Kon ñoom jàng ak bay ak jaamu Yàlla ñu boole woon. Kon loolu defe naa kenn ku nekk war na koo bàyyi xel bu baax a baax a baax ci ni sëriñ bi doon yare njaboot gi nga xam ne ñoo ànd ak moom. Waaye ñu xam ne itam ñooñu nga xam ne ñoom la yaroon te Sëriñ Mbàkke Buso leeral ñu loolu ñu nekke woon, dañoo war a xam ne ba jamono lu jamono soppiku soppiku, képp kuy jéem a góorgóorlu sa tànk di ko teg ca yoon woowee, di jéem a nuru nuru lu ñooñee, kenn mun laa génn ci njabootu sëriñ bi. Waaye képp koo xam natt nga sa bopp ci yii mu wax nag, nga xam ne jàkka moom kenn mun laa boole jàkk, ndax jàkka lu mu la jegee doo fa julli ji. Ci hadiis ba ne woon na laa salaata li jaaril masjid illaa fi masjid. Ku dëkk ak jàkka moom julleem nangu mooy mu dem julli jàkka ja. Boroom xam-xam yi di ko firee ne mooy julli gu mat sëkk, nangu mat sëkk. Kon ndeke ku bëgg sa julli yàlla nangu nangu mat sëkk te jàkka jege la, saa buñ noddee bàyyi si yitte yëpp dem ci jàkka ja. Soo ko deful yaa ngi julli, waaye mel na ne julli woo ba léegi. Loolu kon bind la boo xam ne jàngal na leen. Waaye itam ñooñu nga xam ne ñoom la noppi ci ñoom, kon ñu nekkoon ay boroomi xam-xam yu jëfe lañ xam, wëlbati ko nag njàngaleem sunna moomee ñu di ko jël di ko tasaare fu ñu dem. Nga xam ne ku mu ci ñoom rek boo demee fa nga dem, taalibe yaa ngi leen di yar ci ñuy jéem a jeexal seen dund gépp ci nii ko Sëriñ Tuubaa jeexaloon, te mooy dund sunna ak di ko tasaare ci mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci moom. Su ko defee kon liñ waxtaane lépp buñ ko doon tënk ci mujj waxtaan wi, dañuy wax ne sëriñ bi daal mooy ki doon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wiraasa kaamila tamma, mooy doon goo xam ne moom gu mat sëkk, gu amul dara lu wuuteeg moom. Te loolu ak njabootam rek buñ leen xoolee dañuy xam ne Loola mu def ci ñoom, loolu rek moo jeexital ci ñoom, mooy rek seen tànk ñu koy teg ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon sëriñ bi ci waxam ak ci jëfam ak ci mbindam ak ci jikkoom, lu ci ne leeral na taxawaayam ca taxaw, donte jaar naa jaar bu gaaw, waaye leer na ne moom bind na, maanaam wax na ak taalibe yi mu nekkaloon luy wane ne sunna rek leen dénk. Loolu wax na ko ñoom dundaloon ñu di ko dégg, waaye itam jëflante na ak ñoom ci mbind moo xam ne bàyyi na ko fii ba léegi, saa bu ñu delloo ci téere yi fekk ko ca. Te mooy li mu wax ne képp koo xam ne bëgg naa àgg ci Yàlla na teg tànkam ci sunna, waaye itam na ànd ak koo xam ne da koy wommat jëme ci sunna. Waaye itam mu jikko woo ko moom sëriñ bi ci jikko joo xam ne wax naa ci léegi ni mu doon jëfee ci roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ci yéene sax lu muy def da koy yéene ngir roye ko, ba ci basmala lu muy def da cay tudd Yàlla ngir ran roye ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne lu mu daan def la, waaye itam lu mu digle la. Waaye ànd ak loolu lépp itam bëgg ak ndeyjooru, te yooyu bu ñu ko tuddoon rek day jàpp ne yooyu mooy yi nur lu gën a xeebu, te yooyu sëriñ bi sax woye fa la ko woon. Kon nag damaa jëlale yeneen yi nga xam ne moom mooy yi gën a diis. Te ñu bari ci ñun léeg-léeg dañuy xool liñ jàppande ci ñoom ci ay sunna ñu ko jëfe, am yoo xam ne day woyof lool ci ñoom seeni bët, ñu bàyyi ko, te fekk sunna nag da ngay jël lépp. Li Alxuraan waxoon ne diine moom lépp ngay boole jël, waaye jël li bàyyi lee moom xamee su ko ci diine. Kon sëriñ bi sunna noonu la ko dundee. Bi mu ko dundee ba noppi yéemu ci, waaye da caa roy te caa yar ñi mu àndaloon. Nga xam ne ñi mu àndaloon ba léegi daf leen a yar ci sunna, ñu koy donnante képp ku ca nekk. Ku nekk ñu xam ne yaa ngi ci li sëriñ bi bëggoon. Képp ku wuuteeg loola it ñu xam ne rek da ngaa wuuteeg li sëriñ bi nekkoon. Kon képp koo xam ne aju na ci sëriñ bi moom, ak dund sunnaam daa war a dëgër, daa war a fes. Li ñu nar a dal te mooy kuy dund sunna dëgg-dëgg sax ñu jàpp doo murit far. Loolu moom dañ ko war a bañ suñ kem kàttan, ndax dëgg-dëgg am murit moo war a doon ab sunni yu dëgg-dëgg moom. Dëgg-dëgg am murit, li Sëriñ Abdul Qadir daan wax ne man sunni yu laa, nga xam ne moom baatu sunna moom mën na ko bàyyi, mën naa bàyyi baat yi ku ne moom des sunna, ne man sunni yu laa, ngir lan? Xam ne sunni yu googi la Sëriñ Tuubaa nekkoon itam nag, sunni yu googi ci la sëriñ bi nekkoon. Su ko defee kon kuy tudd am murit moom, li gën a war ci moom, war a jiitu ci moom, mooy na fexe ba lépp luy tegtale sunna nay feeñ ci ay waxam, nay feeñ ci ay jëfam, nay fexe ba yenn baat yi sax na koy wattandiku. Yenn baat yi nga xam ne warut a génn ci aw làmmiñ, lu ko nit ñi tàmm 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 wax, nay fexe ba di ko wattandiku. Te bokk na ci yooyu nay góorgóorlu bay wax ne mu soobee Yàlla te bañ wax mu soobee Sëriñ Tuubaa. Nañ ciy góorgóorlu mbokk yi, ndax baat la yoo xam ne tàmm nañ ko te jàpp ne dara, waaye ñun buñ fasee suñuy xol ne Yàlla lay soob, mu door a soob sëriñ bi mu am itam. Am na koo xam ne moom na nga ko waxee la ko gëmee de. Am na koo xam ne yow ni nga ko waxee la ko gëmee, moom daa gëm ne Sëriñ Tuubaa lu ko soobu daam, te loolu sëñ bi njuumte la, njuumte la. Sëriñ bi nekkul foofu, nekkuloo fa. Te it li wér ba wér bokkut ak loolu. Dama naan leen nit ñi léeg-léeg dañuy weddi seeni wax ci lu gaaw te yow doo ko seetlu. Am na koo xam ne moom danaan Sëriñ Tuubaa lépp, lépp, lépp lu am sëñ bi, sëñ bi daal lépp moom. Waaye fi ne boo ne ko am na ko faatu fi ndax Sëriñ Tuubaa ko rey, bu mënee gàddu jeex dara da koy gàddu dóor la. Xanaa kon lépp di Sëriñ Tuubaa tax rëy waa ji. Te kuy nangu ne Sëriñ Tuubaa di la ngay nangu ne mooy rey nag. Kon nangu ne Sëriñ Tuubaa dundal, mooy xéewal, mooy wërsëgal, nangu ne mooy rey nag. Waaye ñoom nangu nañu Sëriñ Tuubaa, waaye rey moom nangu Sëriñ Tuubaa koy def. Lu tax loolu? Mooy wedd nañ seen wax ci biir seeni jëf. Kon nañ fexe ba baat yi sax nañ koy sàmm, te xam ne loolu itam moom sëriñ bi jàngale na ko bu baax a baax, waaye njabootam gi wan nañu ko. Kon kenn sikk sakkwut ne ci foofa rek lañ nekkoon. Kon baat yi itam murit bi nay góorgóorlu ay baatam na koy méngale sunna. Yéen a ngi dégg bu yàggut sëñ Moustapha Diop Kokki di wax ne am na ku mu dégg mu wax ne Yàlla daa xaaj nguur jox Sëñ Tuubaa. Te ci ab télé la ko waxee de, publiquement ñëpp di ko dégg, Yàlla daa xaaj nguur jox Sëñ Tuubaa. Jooju wax nu ju rëy nga ne am murit nga di ko wax. Nañ wattandiku baat yooyu, nañ fexe bay wax lu waxu. Nañuy wax lu waxu. Sëñ Tuubaa wax lu kenn ay caaxaan la. Ku ko fi wax it bu ëllëgee doo gis, da nga bëgg ku la jëm doo gis rek. Nañuy wax li Sëñ Tuubaa wax lu, te mooy li mu wax lu mooy Alxuraan wax lu. Alxuraan lam wax lu mooy ñuy wax baat yoo xam ne ak kéefar du ca feeñ, ak kéefar du ca feeñ. Wa laqad qaalu kalimatal kufri. Nit mën naa wax baat ndeke baat ak kéefar la, moom ci bopp weddul Yàlla, waaye baat ak kéefar la moom. Wax jooju ci la bokk. Sëñ Tuubaa Yàlla daa xaaj nguur jox ko, baatu kéefar ngi noonu. Nguuru Yàlla kon lu mën a xaaj ko séddale la. Sëñ Tuubaa yor ni Yàlla yor ne, kon léegi Sëñ Tuubaa bëggee taw, Yàlla bëgg a taw, ñu ne kii ne kii doo fi tawee. Law kaana fiihimaa aalihatun illallaahu la fasadataa. Nguur gi moom kenn ko yor mu Yàlla, kenn ko yor mu Yàlla, kenn du ko bokk ak moom ilaa yawmi diin. Na xam loolu. Kon mbokk yi, ñu xam ne ab murit foofu la war nekk. Ñu xam ne kon juuyoo gi ñu juuyoo ak Sëriñ Tuubaa ci pas-pasam daf ñoo yóbbee lu baree bari. Dellu siwaat nag di ko gëstu mu ñor ñu. Te li ñu koy may mooy lii rek, na ci daara yi di ko jàng, dem ci boroom xam-xam yi dëggu tey dëggal, te comme àdduna taxu leen di wax. Ndax wax jii may wax moom du génn dara ci poos moom, loolu moom leer na. Wax jii may wax mënut a génn dara ci poos, waaye alhamdulilah, na doon ngërëmul Yàlla Sëriñ Tuubaa rek. Waaye nag ki nga xam ne buy wax ngir poosam moom, faaw mu lay wax loo xam ne sa xol lay dàkkee ba xam lay dégloo. Kooka nag lu mu la mën a wax luy tax sa xol sedd wax ngir nga am, waaye lu mu la wax tu wuteeg sunna boo ko jàppee, alku nga ak sànk nga, sànk na la, maanaam sànk na te sànkaale la. Loolu nag mat na wattandiku. Kon ñu góorgóorlu ci baax a baax.
Te loolu li ñu ko yóbbu mooy li sëriñ bi wax rek, wa min makaayidi la'iinil mujrimi saddul muriidi ani ta'allum, ñàkk a jàng rek ñu yóbbee loolu. Te it ñi nga xam ne nekkuñ foofee sëriñ bi nekkoon ci sunna nag, li ma waxoon ne kuñ gis nga cay góorgóorlu it ñu naxt la ay baat, melal la ay baat ne yow kat da ngaa wuuteeg sunna. Kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel. Kon mbokk yi, jot na sëkk nag ñu yeewu te yeete ñi nga xam ne dañoo nekk ci càggante, ñu xam ne sëriñ bi daal fi mu nekkoon weesu wut sunna. Lu waaye mën a nekk lu wuuteeg loola ci la nekkoon. Ni nga xamee ne am na ñu ne ci biir yoon te ëpp am na ñoo xam ne dañ ne ñoom ay sunni yu lañ, mala boog ñuy tudd ay xamu lu ñu mën a tudd la, waaye xëy na ñoom ñoo jàppe seen ahlu sunna ba noppi di jël ay baat di ko askan ci yoonu murid ngir jàpp ne dañoo wuuteeg sunna, ñoom ñoo ne sunna, ñooñu dañoo juum. Sëriñ Tuubaa ci sunna sii la tegoon tànkam. Lii ma fi wax daal lu wuuteeg moom sëriñ bi nekku ci woon, ci la nekk, ci la nekkulu. Ku jàpp ne sëriñ bi ci la leen la nekkoon, yow yaa xamul Sëriñ Tuubaa. Te boo gëstoo ay mbindam ak jëflanteem ak ñi ko jund ak moom, da nga fekk fa lii ma la wax lépp muy lu wér loo xam ne ci la sëriñ bi nekkoon. Kon yàlla na yàlla dimbalil boppam bañ xam yoonam wii nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim, dëppoog suñu tegoon tànkam, ñu teg ca sunu tànk ñun tam. Buñ ko defee daal danañ mucc tey, danañ mucc ëllëg. Buñ ko deful nag tey mën naa neex ci kaw zahir te tey amul njariñ. Ëllëg nag moom képp ku juyoog sunna da nga bëgg Sëriñ Tuubaa doo gis moom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Abdou Khadir, li ñu wax naan fa maada ba'da al xaq illa dalal, te waxtu wi dem lu bari bari, boo tax xam naa ne amul lenn luñ ci mën a teg lu dul rafetlu ko te soññ suñu bopp, soññaat suñu mbokk murid yëpp. Ni mu ko waxee, ku ci nekk jéem ko jëmmal ci sa bopp. Li mu wax léegi, man jàpp naa ne miir yi sax boo leen xoosoon ñu wax la histoire Sëriñ Tuubaa, ñu wax la njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Kon li mu wax leen rek moo des, mooy application, maanaam jëf. Kon wax dëgg yàlla, yal na yàlla bëral see kem ci yoon wi. Gëm-gëm bi nga am, yàlla na ko yàlla tasaare ci mboolem jullit yëpp, ci mboolem murit gi yëpp. Loolu rek la sëñ bi doon sonn di ko def. Wax yi mu wax yëpp tamit yaakaar naa ne bu ci nekk ñu bàyyee ko xel. Xeeti waxi daanu jël yi muy loo xam ne njabootuk Sëriñ Tuubaa gi ku gën a jege amul, doo ci diglu waxtaani kenn ba dégg mu wax ko, doo ci dégg waxtaan kenn ba dégg mu wax ko. Njabootuk Sëriñ Tuubaa gi yëpp benn lañ. Moo tax koo ci jël misaal day mel ne wax nga ñëpp, loo wax ci kenn boo xoolee ka ci des moom ko koy gis. Buñ jëlee misaal Sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne moom lañ ko joxoon, moom mi léppam sunna la woon. Sëriñ Abdou Khadir lépp boo dee seetaan imaasam yi nga xam ne moom nga gis sax da nga koy gis. Bu dee yonent bi lim doon digle ci ku guddal ab sikkiñam, boo ko xoolee gis ko, buy dox du yeex, du gaaw bu ëpp, waaye ci diggante bi lay nekk, njaxlaf gi lu mën a def. Wax nañ ne sax moom li ñuy tuddee tawat mooy bi ko yóbbu la. Te li tax mu wax ko mooy ngir sunna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ab feebar moo ko yóbbu, mu ne rus naa faatu te du feebar, kon na ñaan yàlla ngir barkeeloo ko sunna. Kon ñu xool ci jëmm jooju ci xeeti jëf yoo xamante ne nii lenn amul lenn loo xamante ne nii génn na ci sunna. Waxam yëpp yëpp bañ na ko ndeysaan, biñ ko waxee ne ko sëñ bi lay dénk taalibe yi, mu ne maa ngi leen di dénk ci jaamu yàlla ak topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daal di jeexal, jeex na tàkk, ndax ñaar yooyu la fi sëñ bi bàyyi. Kon leneen lu waaye mën a topp ni mu ko waxee, ñun danañ wax kuy jëf nag jëf, ku neen ku koy déggee neneen déggee ko neneen, waaye li sëñ bi jàngale te daan ci xeex daañu ci yar mooy li nga xam ne moom la wax. Kon yàlla na yàlla gën ñoo dëgëral bañ toppi dëgg-dëgg li ñu sëñ bi jàngal te nekk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon waxtaanu tay wi ci yi nga xam ne mu assasatul Afia mi ngi koy baaxoo amal bi koor gi tàmbalee ba léegi. Tey ñu àndoon ceeg Oustaz Serigne Abdul Qadir Alquran, di ko sant bu baax a baax ci joxe gi, sedd na, leer na, macha allah, wax dëgg yàlla tegu na ci xam-xam. Di leen fàttali waxtaan wi war a am suba tamit incha allahu taala, Baye Serigne Ndiaye Fadil moom moo ko war a amal, ci ko war a dalal di Baye Serigne Ndiaye Ousmane. Ñu leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax, di wax ngeen topp ko, di wax thème bi Mi ngi war a nekk azmatul xitaab wa fawdawiya wa fawdawiyatuha. Azmatul xitaab wa fawdawiyatuha moom la war a waxtaanee suba incha allahu taala. Di leen ciy jox dig daje bu soobu Yàlla incha allah, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.